Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñeent ñi nga xam ne ñoo seq groupe bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Di jiital si nuyu bi kilifa ak jotaay bi, si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér, mboolem naa li nga xam ne naal na ko ci liggéeyal ko lislaam mu matale ko tañ ànd ak moom. Di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di ko ziar lu bari, waaye di jaajëfal sëñ Pape Cheikh Fall ci njàngale moo am solo yi, sëñ Cheikh Bara Fall ci njàngale mu am solo mi, di ko jaajëfal lu bëree bëree bëri, di jaajëfal mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoom si jataay bi, kilifa yi ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen indi woon, bëgg a def ab tënk bu gàtt ci ak dundam, mooy Sëriñ Muhammad Ibnu Soxna Jaara radiallahu taala anhuma, muy Sëriñ Mamor Jaara borom saam. Kon sëñ Mamor Jaara moomee leen indi woon tey ngir tënk ci ak dundam. Moom nag turam dëgg-dëgg mooy Muhammad. Kon mi ngi tudd Muhammad ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lañu ko tuddee. Baatu moor gi li ko indi, mag ñi ñoo ko daa wooyee sëriñ si. Daan nañ ko wax itam sëriñ Saam ngir lu mu goroon dëkk bu ñuy wax Saam. Daan nañ ko wax itam sëriñ Mbàkke, moo tax sëriñ Saam Mbay ak sëriñ Mbàkke Madina radiallahu anhuma, ñoom ñaar ñëpp sëriñ Mamor Jaara lañu leen tuddee, ak yeneeni turandoo yoo xam ne mag ñi itam tuddee woon nañu ko ko. Ku mel ni sëriñ Mbàkke Faal moom Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhuma, ak sëriñ Mbàkke Jenn moom Cheikh Issa Jenn radiyallahu anhuma. Gis nga ñoom ñëpp sëriñ Mamor Jaara leen tuddee. Moom nag mi ngi gën a jamono ci dëkk bii di Mbàkke Bawal ci 15 ci weeru Saxbaan ci atum 1845. Am na ñu ne itam 1850, ci diggante ñaari waajur yu tedd yoo xam ne mënu la ñàkk ñu tudd leen, waaye ñépp xam nañu leen, muy sëriñ Momar Anta Sali ak Soxna Jaara Buso. Am njàngam, mi ngi jànge alquranul karim ci waajuram sëriñ Momar Anta Sali, waaye du lépp la jànge ci moom, ndax bam tàmbalee jàng ci moom ab diir, waajuram da ko yebal ci nijaayam sëriñ Mbusoobe mu àggale fa alquranam. Jàng na fa xam-xam lu bari itam. Jàngee na itam ci waajuram lenn itam ci xam-xam, waaye li ëpp ci sëriñ Mbusoobe la ko jàngee. Wax nañu ne itam soxna maam Astawaalo maamam am na lum jàngee ci moom. Wax nañu ne itam jamono yi mu nekkee Saalum ca Poroxaan, am na góorub Saalum Saalum goo xam ne jàngee na ci moom itam, xëy na muy Ahmad Bamba Sàll, ndax jàngal na ko. Masla dëñ diirub dundam di gëstu, di jàng ak jàngale. Moo tax nee nañu biñ jógee Poroxaan dellu ci Bawal ab diir, sëriñ Mbusoobe dafa fekkoon mu jëm mag, moo tax mu mujjoon nekk ku ràññeeku lool ci xam-xam. Moo tax am benn naar gànnaar bu bindoon ci moom marsiya, am benn naar gànnaar bu bindoon ci moom marsiya ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Xunxum. Daa waxoon ne akrim bi sayqin faadilin mutafanninin jamaha sariata fi sibaak xaqaayiq. Waaw, yéemu naa ci sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu baax la, ku bari ay fànn yum jàng la, ku bari ay fànn yum xam la. Moom daal boole na sariya ak xaqiqa ci ak ndawam. Bi nga xamee ne nag jàng na ba noppi, dafa doon jàngale, moo tax ñu bari jàngal na leen. Bokk na ci ñooñee rakkam Sayxul Xadim radiallahu anhuma. Nee nañu xam-xamu xaroot ci moom la ko jàngee. Bu masaa jàng ba noppi, bu ëllëgee buy jàng si bind ba mujj jàng da koy woy indiwaale.
Ak boroom Gaawaan ak Sëriñ Hafiya ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Daaru Asan Njaay ak Cheikh Mahamadul Fadal ak Sëriñ Moodu Gay Jamooy. Ñi ñëpp gis nga jàngee nañ ci Sëriñ Muhammadu Jaara. Moo tax ci Sëriñ Mbàkke Buso la Sëriñ Muusaa Ka doon junju naan ca yooyaat Alxaaji Seexu Buuso laxasee Saalum ñëw Bawal di buus, ànd ak Sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkku alquran ju ànd ak barke. Sëriñ Muhammad Jaara moo leen tuural boobee ku fi kàng foore moo lay seetal. Ma nga tëre fa Sayxu Muhammad Jaara tarbiyahu fa Bamba moo rëy daara. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jàngal na leen. Kon jàngal nañu bari. Digganteem ak Sëriñ Tuuba, seen diggante day diggante boo xam ne Yàlla da leen a boole ñu bokk lépp, déggoo ci biir, déggoo ci biti. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax na ko ci bayitam yu siiw yooyee fa jasaaw sa koor. Moo tax ku teeloon a ànd ak sëriñ bi la, daa ko siyaare waxtu wu ne, daan dénk taalibe yi naan leen na ngeen xam ne kii leen fi dajale, dajale wu leen ba noppi door a wuti am bum leen jox, da ko am ba noppi door leen a dajale. Wax nañu ne itam bi sëriñ bi nekkee Jolof mas naa jógee Mbàkke Baari siyaare ji sëriñ bi. Mu am bés boo xam ne wax nañu ne borom saam dafa dugg àll bi, kenn gisatu ko. Sëriñ bi wax ay mag ñu wëri ko, ñu dem ba fekk ko ci ron garab gu mag muy jàng alquran ba tollu fi yàllay wax ci suratu Yunus, du jibat daxwatukuma waaw fastaqima. Mu wax leen ne leen laaye ji ba ma ko yàllay xamal mataguma dem daara. Ba ñëwee xibaar ko sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ne leen loolu laa bëggoon ngeen xam ko, mën ngeen a dem. Wax nañu ne sëriñ bi waaw, maanaam aay boobu li muy firi mooy Yàlla nangu na seeni ñaan yi ñaar. Waaw, kon ba mag ñi ñëwee xabaar ko sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ne leen loolu laa bëggoon ngeen xam ko, ba ma ngeen a dem. Wax nañu ne sëriñ bi mas naa yónni borom Gaawaan ci borom saam ne ko boo demee nee ko jaam ñi. Sëriñ Tuubaa mas naa yónni borom Gaawaan ci borom saam ne ko boo demee nee ko jaam ñi li ñuy bari bari man la ci Yàlla di déglu, lu ma ko wax dana ko def. Man itam jaam ñi li ñuy bari bari moom borom saam laa ciy déglu, lu ma wax danaa ko def. Wax nañu ne itam bés jëm na Kayal jaar Mbàkke fa jàkk ja julli ñaari rakka mook borom saam. Bañ sëlmalee sëriñ bi ne ko war ngaa sant Yàlla ndax li tax nit ñi dajee fi, ku ñëw fi yow fekk ko fi. Bariwaana ñu baari ci mag ñi ba leen sëriñ bi di tarbiya laata mu di leen yeewi yebal na leen fi moom. Te sax ñu baari ci mag ñi seenu mbay sëriñ bi moom la leen waxoon ñu ko koy jébbal moom borom saam. Wax nañu ne itam xasida ak bara anil baaxi minal amraadi ba xasida gi jeex bi ko sëriñ bi bindee ci tooy tooy bi njëkk muy fendi, Yàlla daa def borom saam ak sifa doon ko siyaar si, daldi tëri xasida gi lépp lépp ci tooy tooy bi. Ñu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne leen lu ne fi man. Sëriñ Tuubaa ne leen li ne fi man ump ko, man itam la ne fa moom ump ma ko. Am na ku ñuy wax Sëriñ Moodu Ñaaw, nee na sëriñ bi mas na ko yebal fi borom saam ne ko boo demee nee ko ku ko jëfal Yàlla dana ko fay, yonente bi fay ko, ma fay ko man Sëriñ Tuubaa. Moom borom saam itam am na ak fay, dana ko fay. Melow jaamu Yàlla yum daa def bokk na ci ay jaamu yàllam guddi. Wax nañu guddi gu ne daan na naafila 100 rakka kaamil alquran, kaamil alquran bi yëpp yëpp, ak daan na toggulu ay ñam di ko jox way ñàkk yi, ak taxawu jàngkati alquran yi, ak sikkar ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yi yëpp bokkoon na ci ay jaamu yàllam, ak di woor ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari, yeneen jaamu Yàlla yoo xam ne daan na ko def. Moo tax ca marsiya ba Seex Mahamadul Mustafa defoon ci moom, Mang naa ca xaysul aramili wadduhaafa jamihiha fi xosrin aw yusrin li wàcci rasaax. Waaw, mooy taw way ñàkk yi ak way néew dool yi, ñoom ñëpp sëñ Mamour Jaara mooy seen taw, maanaam mooy ki leen di xeetli, mooy ki leen di dimbale, moo xam si jamonoy ñàkk wala boog jamono yomb yomb, te lépp lu mu daan def da koy def ngir jëm Yàlla. Ca marsiyab Cheikh Mamadul Fadal ba bi mu def ci moom, ma ngi cay wax naan: ala qad kaana fil lahwaa'i ruknan masidan bi lataafati wal uburi. Maanaam ci jamonoy tartar yi, jamonoy métti métti yi, moom daa nekkoon ab keno boo xam ne day taxaw di dimbale mboolem ñi nga xam ne dañuy jànkonteeg ay jafe-jafe. Waaw, am si ñoom ñeewantu lool, di leen bégal, di leen dimbale ci côté yëpp. Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara itam wax na ci marché bi mu def ci moom, dane: te jarada li taaxaati fi dahri kullihi wa ma joodoo ilaa ka am taari waabili. Maanaam moom daal daa futteeku ci jamono yëpp jëm ci boroomam ngir topp ko, di ko jaamu. Waaw, te tab gim tab daa mel ni taw boobee nga xam ne daa tawa tawa taw ba muy waame. Waaw, sëñ Maamoor Jaara noonu la tabee. Borom Daarul Muxti wax na moom itam ci sëriñ Maamad Soxna Jaara ne: nat bun sahirun nada baadin fada ilo jammun xata yaaw bal asxaamina diyami. Maanaam moom daal ak tabeem siiw na lool ba ñëpp xam ko, ku bari ay ngëneel la, ay ngëneelam feeñ na lool, bari lool ay may. Ma nga wax ne daal moo gën a tabe ak dët, maanaam awaame moo gën a tabe. Xëy na marché yiñ def ci moom dafa bari, mënee suta bañ a wax yenn, moo tax ñu tënk ko, waaye am na téere arab bu ñuy bind ci moom, des na ca andi lépp incha allah. Boo ko seetloo, wëy yi ak yi ñu andiwul day wax ay meloom, muy tabe ak gore ak mën a muñ ak lewet ak mën a dimbale néew ju doole yi ak jeexal dundam gépp ci lu neex Yàlla. Moo tax sëriñ bi wax ci moom ak sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Daaru Asan Njaay, nee na ñett ñii, Sëriñ Tuubaa nee na ñett ñii. Waaw, Sëriñ Tuubaa daa wax ci moom borom saam ak sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Daaru Asan Njaay, nee na ñett ñii lu leen nit jiitoo fa Yàlla dafa soob sunu borom mu def ko, waaye du nangoo jëfi ndigal ak bàyyi tere, moo tax nit di leen jiitu fa Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na itam dund na ba jógee fi moom borom saam, mosula tooñ boroomam, yóbbuwaalewul bor fam jëm itam. Dëkk yi mu sos bokk na ci saam ak Misra ak Tawfeex ak Ndokk ak Madina ak yeneen ak yeneen ak yeneen dëkk. Mi ngi génn àddina altine 27 juin 1921. Sëriñ Mbàkke Buso la sëriñ bi yebaloon mu taxawu ko, moo digle woon ñu denc ko armeeli Mbusoobe. Wax nañu ne sëriñ bi dane sëriñ Mbusoobe bam fi jógee ba tey mi ngi may laaj wéttal, te kooku mat na wéttal ñépp. Digle woon na itam ñi fay dem di ko siyaare. Moo tax toxalee nañu ci Sëriñ Moustapha Caytu mu wax ne Sëriñ Tuba Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul moo digaloon boroom Gaawaan ne ko ayu bés gu ne nanga ko siyaare ji wala weer wu ne. Moo tax boroom Gaawaan daan na ko siyaara ji alxames. Boroom Gaawaan daan na ko siyaara ji alxames gu ne, ajjuma dafa sës mu dem Tuuba siyaara ji Sëriñ Tuba Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Moustapha Caytu nee na bi mu nekkee mag moom boroom Gaawaan moom la daan yebal. Sëriñ Mahamadul Faadal itam daana ko siyaara ji altine gune, rahmatullahi alayhi. Mu ne waxasi qit'atun qasiratun an hayati sayxi Muhammad Jaara. Li ab tënk bu gàtt la ci dundub sëñ Mamour Jaara. Yàlla na nu ko Yàlla fayal te taas ñu ci barkeem, ci barkeem Sëriñ Tuba Seyxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima.